Maire Bamba Fall kuy defar la, kuy dajale. Bu ngeen gisee mbooloo mi taxaw, muy Fass, muy Médina, muy Colobane, ñëpp ñëw nañ. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la masaw, di leen jaale El Hadj Amadou Kati Diop.
Waa kay sëñ bi, maa ngi leen di fay tamit, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara bu baax tamit aussi. Tonton Kati moom suñu papa la joo xam ne man bi ma ko xamee yàgg na, daanaka Yaxya Diop Yékini moo taxoon ma xam ko. Voilà, booba jamono yooyu nekkoon écurie Ndakaaru. Waaw, mu nekk nit boo xam ne gor la woon, ku bëggoon jàkka ji. Démb sax dama dégg ñu ne émotion football bi moo tax mu génn àdduna.
Effectivement.
Bi mais ma lay gën a seedal du nit boo xam ne am na émotion boobu. Moom nitu Yàlla la, nit goo xam ne nitu diine la, moom dara yëngalu ko woon. Donc du émotion moo tax xëy na jouram dafa tombé rek, xëy na Yàlla def mu génn ci àdduna.
Kon bu ñuy relaté ci presse bi depuis démb que ci suite malaise mu am match Sénégal France bi, du am, du dëgg?
Non, moom du woon genre nit boobu, du woon genre nit bi nga xam ne am na émotion boobu. Maanaam nit la boo xam ne maanaam boo ko jëloon àddina teg ko ci kaw kanamam kawam, du tax mu yëkkati kawam. Waaw, nit la boo xam ne vraiment nit boo xam ne bu pesé, bu wàccee boppam. Waaw, am iman, ragal Yàlla. Daanaka bi mu jógee Màkka daaw wu daawati jeeg, jour bi ñu koy tete, ñi ñaa ngi koy xaar, mais mi ngi dugg si jàkka ji julli. Donc nag bon, xëy na tombé moo waral ay gaaf, tombé moo waral ay gaaf, mais nekk nit boo xam ne amul émotion ci émotion bi ñu naan football bee tax wala nangam nangam. Voilà, parce que moom dara fukk ko. Waaw, muy koo xam ne man dama ko xam bu baax, parce que barki démb ñu ngi waxtaan ci guddee ba muy seede ci lu baax ci moom. Donc moom ndekee benn fan ko desee. Voilà, muy nit koo xam ne vraiment ku ma bëggoon la aussi. Mu nekk koo xam tamit sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Daanaka man damay sax rus bu ma gisee ma dawal sama moto ba egg ci kawam, ci koñam, day tëb nuyu ma. Waaw, mu nekk lu yàgg te Yékini moo taxoon ma xam ko, boobu ñu ngi nekkoon écurie Ndakaaru. Voilà, ñu xamante bu baax a baax. Donc nag émission yi nga xam ne yi ngeen yaakaar, loolu du émotion bu ko loo ko yóbbu. Non, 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 moom du nit boobu, genre boobu dafa tombé rek. Waa, dafa tombé rek. Waa, voilà, xam nga tombé moom mooy war a ay gaaf. Macha Allah. Waaw, maa ngi leen di gërëm baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Voilà, merci beaucoup, jërëjëf.
Mu gunge ma ba ci boppu koñ, ñu taxaw foofu lu yàgg, mu dénk ma benn affaire. Mu ne ma: Ibrahima, ma ne xaw ma maa lay jëkk a dee, xaw ma maa yaa may jëkk a dee, mais man bu ma la jëkk a deewee, buñ ma suul mukk diggante 5 heures ak timis bu ma fi suul. Loolu mooy recommandation boobu ma wax, te ñëpp xam nañu sama diggante ak moom. Sama doom la, sama doom la, sama doom la. Magee naa ko 7 at. Xam nga aw suma papa rek. Bàjj na ñu ndaw yi nga xam ne ñoo féete ci ñoo yéen, te moom mën na leen a jur wala am na doom yi leen mag fuuf, bàjj na leen nga mag bi yaay te moom mag leen fuuf, yaay la yow aw kenn ku bu baax, ku yiw, ku set, ku bugg a bokk, ku mën a dox bokk, alelam boolew ka kenn. Lii jullit ak xam nañu, man xam nañu loolu, xam nañu mu jàngee alxuraan, xam nañu mu doon fréquenté jàkk ji tëju ko de. Imaam wax na ko léegi. Ah, manuma jeexal nag sama kàddu te waxuma, tudduma Alaaji Malick Diagne, moom mi nga xam ne mooy ndey ji réew, ànd ak Papa Latir Jaraaf saltige. Ah, Yàlla def na suñu sëriñ mu ngi nii, Alaaji Matar Diop. Ah, Alaaji Matar, ñu ngi lay seedal ci kii lébu piir. Maamam bi jur baayam Ndoye ñu la juddu, maamam bi ko yar Aram Ndoye fii la juddu. Man ma bokk ak baayam ndey, man mi Yàlla di moom lii ñun ñoo ko yar. Am na yar, am na diine, am na teraanga, man na toog moom bokk fu bokk nekk rek. May bi maa koy fekkal ak aussi ndax ma daa def daa ASECNA bu Yëmbal ci seen ba ma nekk principal seen mu fay ñëw. Démb daal, démb Tàggoo ñoo bokk benn añ, benn bool bu ñu añ. Wallaahi bu baax la, ku jubal, ku ko xeet wi la nag. Daan na waxtaan ak man ci jëm ci lu bare, xam na si loo xam ne sax man xaw ma ko, te loolu yëpp farloo ndax ma daa wax Ibrahima yaa ngi tëggee fa nga am kër, mais ci nga bokk, ndax daa sikkal sama nopp. Ma ne ko tant que maa ngi koy man, su ma Yàlla mayee wér, àjjuma bu ne ci laay jullee àjjuma. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xaar.
Mbokk yi, dañu wax léegi ci jàkk ji li nga xam moom lañ ko war a seere, waaye li ma wax grand sëriñ koy wax, dañu wax ni doomu penc la te soldat la woon ci penc bi nga xam ne ci la nekkoon mu bàkk na Pape Ahmed Mbaye mi ngi nii. Li muy mage mage, Matar Diop dafa dem ci moom waxtaan ak moom lan lañu xalaat pour lan lañ koy doxale ak mbiram. Mu ñëw wax ak daal mu yëkkati teraanga bëri indi ko def ko, ndax dañu xam ne soldat bu taxaw woon penc bi amul kay. Pape Ahmed Mbaye moom la ñuy jox bu bàkk na mu yëkkati kàddu, bu defee ñu incha Allah. Waaw, Pape Ahmed nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp, nee na mi ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal ñëpp jàmm. Ne Amadou Kati Diop mii nag, nee li leen boole dafa bëri. Nee papa ak yaayam ñoo bokk benn baay, nee ñoo bokk baay, nee sangam piir mi ngi ni tëdd. Waaye nag nee waaye Amadou Kati daf ko def xarit moom Papa Ahmed. Moom Makhtar Diop mi ñu doon wax léegi, lépp lu ñu war a doxal ci penc bi muy bàkk na, dana ñëw diisoo ak moom. Nee bu ñu toogee daf leen di wax ne fay leen portable yi, ndax yéen seen relation dafa bëri. Nee bu ngeen fayee ba noppi suñu waxtaan dana continuer. Nee dañu mujjee waxtaan ci suñu ci lébu. Nee ñu joxe teraanga yi doon jox ci tabaski bi. Nee dañu ñëw ci këram. Nee séddale ko penc bi yëpp. Ne kenn manquéwul. Mu ne Makhtar Diop, boo demee ci grand sëriñ waxal nu ko ndax lii nga xam moom lañ doxal. Ne Amadou Kati daal, ne Yàlla moo leen boole, ñoom jàpp nañ ay jullit lañ. Bu ñu bëggee noppalu, ne dogal yi suñu borom di dogal, ñun dañ koy muñ. Mais lii nag, ne benn ilimaan dafay wax ne ñi taxaw ñëpp balay semaine bi dellu si, néew bi dana am kenn ko fekk. Kon ku yaboo waajal sa bopp te noppal say mbir. Amadou Kati daal nee na boromam tabaraka wa taala fay na ko, waaye li ngeen ko doon, li mu leen doon taxawoo daal, taxawu ngeen ko, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Su ko defee ñi ngi wax ne monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba Fall moom tamit dafa am lu mu séqoon ak Amadou Kati bi, mu doonoon magam, doon léppam, bokk ci ñi nga xam ne ay conseillers ñu ñëw. Am na xale bu ñuy gërëm, doomu Moussa Gueye Laye, dañuy wax Serigne Ousseynou Laye, ndax démb bi li xewee bàyyi na itteem yëpp taxawu njaboot bi. Pape Madiagne bi ku ne xam ne mag la, waaye bu soxlaa ndimbal Ousseynou ànd ak xale yi taxawu ko ba lépp sotti, ba mu mën a jot ci kii nga xam ni moom mooy Amadou Kati ci guddi gi, ànd ak Moustapha Gueye nii ñu woo Alioune Sarr, président Alioune Sarr, ñu waxtaan ak moom lépp lu ñu war a taxawu sportif yëpp taxaw nañ seen wàll. Kon ñu ngi leen ñaan Yàlla lii nu defal Amadou Kati, Yàlla nañ ko Yàlla fay, mais jëf ji Yàlla nañ ko Yàlla fay. Daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Mbay Jaay dañuy dox moom ku ne xam na ko ak Amadou Kati, ndax këram fa la defoon lépp, macha Allah. Mbay Jaay.